Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dolle góor-góorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, ndax jullikat nekk na ponk bu rëy, ponk boo xamante ne saa su nekk rek war nañ cee bàyyi xel, góorgóorlu ba lépp lu koy defar ñu góorgóorlu xàmmee ko, wante lépp lu koy yàq yi tamit ñu góorgóorlu ci. Julli nag tey dañoo ñëw ci mufsidaatu salaati yi yàq julli. Julli bokk na ci yi koy yàq. Nga julli lu toll ne julli ga, waaw, nga julli lu toll ne julli ga. Bu dee julli tisbaar nga julli 8 raka, soo ko jullee julli ga day yàqu. Wala suba nga julli 4 raka, moom it julli ga day yàqu. Wala timis nga julli 6 raka, moom it julli ga day yàqu. Looloo tax mu ne la waman zaada fi salaati mislaha batalat. Waaw, képp koo xamante ne julli nga lu toll ne julli ga ngay julli, moo xam waxtu wu mu ci man di doon, waaye danga ko duble, bu boobaa julli ga day yàqu. Sujjóot def ko du ko defaraat, dara du ko defaraat, loo dul nga commencé waat julliwaat. Kiy julli tamit dem ba ca biir mu tojle, maanaam mu ngelawal, kooku tamit julleem day yàqu, day dog julli ga dem jàpp julliwaat. Ki nga xamante ne tamit dafa julli dem ba ci digg ba, mu xalaat ne moom mii kat, mu fàttaliku ne man mii kat bi may julli ànduma ak njàpp, julli ga day yàqu, day dem jàpp julliwaat. Ki nga xamante ne tamit bi muy julli dafa yenuwaale sobe, waaw, dafa yenuwaale sobe. Yenuwaale sobe bi nag mën ngaa am sa doom ngemb la am saw, moo xam sobe bi ak foo ko mën a yenoo, waaye daal mi ngi ngay yenu di ko julliwaale, bu boobaa julli ga day yàqu. Waaw, nga julli ba pare yëg ne yow mi kat yére yi nga yore dafa sobewu, bu boobaa yi tamit julli ga dafay yàqu. Ki julli amul benn ngant, jàppul, deful dara, te amul ngant loo xamante ne mën na koo teree jàpp, moom it tamit Julleem baaxul. Waaw, kookit amut julli, ndax njàpp maa tax. Kiy julli mokkalul fatiha, waaw, yaa ngi julli waaye mokkaloo fatiha, sa julli baaxul. Waaw, kooku amul julli. Ki nga xamante ne dafay julli, bi mu jullee ba pare ñu ne ko yokkat fi nga jublu du penku, day baamtu julli ga. Waaw, da koy baamtu. Waaw, ki nga xamante ne tamit dafay julli, muy julli ba yàgg rek daa di wax lu bare bare bare, wax lu yàgg, waaw, te fekk ne moo ko tey, bu booba julli ga dafay yàqu. Xanaa kay mooy ki nga xamante ne mi ngi julli, xëy na mu juum andi benn kàddu bu bokkut ak alquran, wante bu continuer kooku moom du ko yàq. Wante nag ki nga xamante ne nag moom dafay julli, te bi muy julli moom ci boppam dafa màndi, waaw, kooku julleem du baax. Waaw, kooku julleem baaxul. Heure bu màndi te kat dañee dafay baamtuwaat julleem. Kon yooyu yëpp dafa bokk ci yi yàq julli. Moo tax ki nga xamante ne dafay julli mu dem ba ca biir yëg ne moom mi àndut ak njàpp, dafay baamtuwaat julleem googule. Waaw, dafay dem jàppiwaat baamtuwaat julleem googule. Ngay julli te waxtu wi jotut it, yow la neex rek nga jóg julli te waxtu wi jotut, kookit amul julli. Ndax inna salaata kaanat alal mu'minin kitaaban mawquuta, maanaa julli dafa am waxtu. Waaw, dafa am waxtoom yoo xamante ne si moom lañ ko jagleel. Waaw, bu ko defee julli yooyu nag boo àggee ca waxtu ya nga def ko na mu gën a selle, na mu gën a rafete. Loolu tamit dafay nekk lu am solo, ndax julli dafa am waxtu. Waaw, dafa am waxtu. Ki nga xamante ne tamit dafay julli te bi muy julli moom ci boppam xam na ne yére ya mu sol te am na yeneen, waaw, am nga yeneeni yére yoo mën a sol ba mu matal sa awra yépp, wante yére yi nga sol sa lépp a ngi feeñ, ndax dañoo wax ne jigéen kullaha, waaw, awratun ma adal wajh wal kaffayn, waaw, léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tikki jaraam ak i ndëggoom. Waaw, xar kanamam ak tikki jaraam ak ndëggoom yooyu moo war a feeñ ci moom. Waaw, wante yeneen yu feeñ ci moom te mu tay ko def ko, bu boobaa moom it julleem dafay yàqu. Bu ko defee yooyu yëpp dafay am solo ñu xàmmee ko. Wante jigéen gi tamit waxtu wu gisee li ñuy tuddee règle wala mu gis mbaax, waxtu woowu maanaa dañ ko ko jagleel, du ko julli, wante tamit du ko fay. Waaw, du ko julli wante du fay. Comme julli fan yi nga xam ne yaa gis mbaax, nga xam ne yooyu suñu borom tabaraka wa taala moo la ko jagleel, doo ci julli. Bu demee ba jamono yooyu paase tamit maanaa doo fay bis yooyu, maanaa doo ko fay julli ga, doo ko fay. Wante bu dee koor la nag moom danga koy fay. Waaw, wante yooyu tamit dafay am solo pour jullit bi xàmmee yooyu yëpp. Waaw, Dafay am solo jullit bi xàmme yooyu. Kon nag yii dafay waral bu ko jullit bi defee mu xam ne lii kat julleem dafay yàqu. Waaw. Ba tey ki nga xamante ne dafa ànd ak janaba, waaw, ki ànd ak janaba kooki tamit dafa war a dem sangu ji. Waaw, te mooy mu dindi sobe bi ci yaramam. Waaw, dindi sobe bi ci yaramam ngir mu mën a julli. Wante boo dee sangu janaba boobu nag te moo di sobe bi, doo jiital saabu, ndax saabu laabalut, dana setal wante du laabal. Waaw, foofu dañ laa wax nga wut ndox mu sell, ndax moo xamante ne si lam yataxayyar, ndox moo xamante ne soppeekuwul ca melokaan wa, ca cafka ga, na mu jóge ca teen ba rek noonu la fa jóge. Waaw, doo jiital saabu. Waaw, ndax saabu setal na wante laabalut. Waaw, ndoxum kese moom ngay sangu. Xobbeeku bi nag mooy li commencé sa jumbax ba ci say bëti woom, nga njëkke ko raxas foofu yépp ba mu set. Bu ko defee boo paree nag nga wëlbatiku jël sa côté ndeyjoor, li commencé ci kaw, nga njàpp benn benn, nga raxas li commencé ca kaw wàcc ba ci suuf sa côté ndeyjoor. Boo paree nga teg ci sa côté càmmooñ, ànd ak ragg ga nag ak gaaw ga. Waaw, ànd ak ragg gi ak gaaw gi, yooyu yëpp dañ ko taamu ci cangaayal farata, dañ ko caa taamu. Waaw, su ko defee li ngay def na nekk loo xamante ne si lu la fullaal la, nga xam ko nag. Waaw, nga xam ko. Bu ko defee yooyu mooy yi nga xamante ne dafay yàq julli. Waaw, kon nag yooyu yëpp dafa am solo jullit bi di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye jigéen géet wala saa bu yëgee ne ànd nag janaba wala mi ngi gis règle, man na nag aaya yi nga xamante ne si daf koy jàng ngir di ko léemoo, yooyu mën na leen a jàng ngir di ko léemoo nag. Waaw, ngir di ko léemu ngir mu mën a caa muslu. Waaw, booy tëddi tamit nga jàng aaya pour muslu, loolu dara nekku ci. Waaw, nga muslu, kooku tamit maye nañu ko. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa yàq julli. Njàppit li koy yàq moom it dafa mel ni que rek yi yàq cangaay la. Waaw, njàpp li koy yàq nelaw yu xóot yu yàgg, nelaw yu xóot ba nga yëg ne nit ki dugg na ci biir néeg bi ba génn te yëgoo ko, kooku danga war a jàppiwaat. Waaw, nga jàppoon ba yàgg rek xam fekk la fa nga xëm wala nga daanu, sa njàpp day toj. Waaw, da ngay dem jàppiwaat. Waaw, jàpp na ba pare Wante def na li ñu tuddee alxublatu, te moo di fóonante. Njàpp la dafay toj, dafa war a dem jàppiwaat. Waaw, njàpp la dafay toj, dafa war a dem jàppiwaat. Waaw, kon nag yooyu yëpp jullit bi war na di ci bàyyi xel, te mu xàmmee yooyu nag te ràññee ko nag. Waaw, mu xàmmee ko te ràññee ko yi nga xamante ne si dafay toj njàppam. Waaw, yooyu yëpp dafay toj njàpp. Ngelawal dafay wala dem joor, yooyu yëpp, maanaam dem toilette, yooyu yëpp dafay waral nga dem jàppiwaat. Yooyu moom jullit bi war na ko xàmmee bu baax. Waaw, mas yoog wët yu yooyu tamit dafay waral sa njàpp yàqu, nga war a dem jàppiwaat. Nelaw yu xóot yi wax nañ la ko, xëm ak màndi ak daanu ay rab, yooyu yëpp dafay waral sa njàpp dafay toj. Ak jonjonteeg jigéen boo xamante ne si du sa koc xarmal, yooyu yëpp dafay waral sa njàpp day yàqu. Boo xam nga am ca bànneex wala nga jublu ko te amoo ko ca, loolu dafay waral njàpp la dafay yàqu, yooyu dafay toj njàpp. Waaw, wala nga sa biiri loxo, biiri tënk nga laale ko say awra, kooki tamit dafay waral liy toj njàpp, daf koy waral. Waaw, day tax sa njàpp toj. Waaw, kon nag yooyu yëpp ñu faral di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu faral di ci bàyyi xel, ndax yooyu dafa waral ci dafay tax soo ko defee rek sa njàpp dafay toj. Waaw, te li la war nag mooy nga dem jàppiwaat. Waaw, ndax inna Allaha jamilun yuhibbul jimala. Waaw, suñu borom tabaraka wa taala ku taaru la, ku sell la, te lu taaru te sell rek moom la bëgg. Waaw, loolu moo tax jullit bi li war ci moom rek mooy mu góor góorlu bu baax a baax a baax, jéem a sellal diineem, xam fi muy teg tànkam, xam fi muy taxaw. Waaw, xam fi muy teg tànkam, ndax Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi yu ne na ngeen may xam bala ngeen may jaamu. Waaw, na ngeen may xam, na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. Waaw, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. Kon nag li ci am solo mooy ñu góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xamante ne suñu wàllu diine la rek, suñu faratay jëmm yu ñu war a xam bu baax, nga xam ne daañ ko xam te duñ ko làmbatu, nga xamante ne dafay wér, yooyu dañ ko war a xam bu baax a baax a baax. Jàng sa faatiha mu mokk te wér. Waaw, wante koo xamante ne mokkalul faatiha, ah yow yaa gën a tey ne sa julli du baax. Waaw, amul sax nekk fii ma dem te ñëw, sa faatiha mokkaloo ko, sa julli baaxul. Waaw, yaa ngay jàng faatiha ba di ca yàq, da ngay sonal sa bopp rek, sa julli baaxul. Xame woo farata, xame woo sunna, xamoo yow daal julli ku la ci laajoon doo ca xam dara. Bu boobaa tamit sa dara du baax ci julli gi, dara ji kat dalay jaral. Waaw, waaye bu la jëralul doo am ci julli ga dara. Kenn ku nekk tey war ngaa man sa wàllu julli, war nga chaque semaine bu nekk war nga di ca laajte, semaine bu nekk rek, doonte jàng nga ko ba nga xam ko sax, semaine bu nekk nga jël sa téere di nafar di xool Sa ponk julli yeeg yooyu dafa war, day fa war ñu di ko toppatoo. Waaw, ñu koy toppatoo. Waaw, wante julli gi jaralu la dara, jaralu la jàng, jaralu la nga jéem a xam, jaralu la nga jéem a gëstu. Ah, loolu moom dafa doy waar. Waaw, dafa doy waar. Loolu moom sàggane sa bopp la. Waaw, loolu moom sàggane sa bopp la. Waaw, ba tax na yooyu yëpp dañ cee war a taxaw nag, góor-góorlu ci nag, jóg ci nag. Waaye tamit jaamu Yàlla rek moo tax Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf, wa ma xalaqtul jinna wal insi illa li ya'buduni. Te jaamu gi tamit dafa am noo koy jaamoo, doo ñëw rek di tëñax tëñaxi defe nu la neexe. Ah, loolu moom taxul jullit bi di jullit. Waaw, taxul jullit bi nga moom dëgër. Kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, bàyyi xel suñu bopp bu baax. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كيف تلقى رقيك الأنام؟